Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaare. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci DMD TV naafile yi nga xam ne moom lañ leen baaxoo andil ci téere Xuratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu. Sëriñ bi nee na guddi fukkeel bi ak juróom, ku ci julli 6 rakan, sëriñ bi nee na ku ci julli 6 rakan, rakan bu nekk Faatiha benn yoon, Isaa jaaxa nasrullaahi benn yoon, xul huwallaahu ahad 35 yoon. Sëriñ bi nee na ku julli 6 raaka yooyu, des na nangu ak julleem, des na nangu ak kooram, te lépp lu mu masa def ci aw ñaawteef des na ko soppil ay yiw, te xaraf wu ci nekk des na ko tabaxal dëkkuwaay bu yaatu ci àjjana, te dana mel ne ku leel xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp. Kon nag naafile yangook. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah, sunu yeneen jotaay naafila. Jërë ngeen jëf.
Abonneel nga activer sa cloche de notification pour nga bañ a rater suñu yeneen vidéo.